Waaw, bon, peut-être xam na lu tax mu utiliser mot trembler. Mais xam naa ne moom pour moom, xam nga ni su ñëwee affaire day yëngu quoi. Xam nga moom daa bëri doole, moo yor jeunesse bi, moo yor lépp, xam nga, moo yor doole ji. Donc le tout puissant Ousmane Sonko, xam nga ni fu mu jëm.
Le tout puissant wala l'ex tout puissant?
Non, le tout puissant, le tout puissant Ousmane Sonko, xam nga ni su génnee réew mi foog mu yëngu. Xam nga sortie yi dina bëri, ñii dinañu wax li lañ ànd, ñii bon, parce que nag nga bëgg ko nga bañ ko, d'une part, ah, il est moom moo nekk koo xam ni que su génnee moom coow li dina bëri.
Il est le maître du jeu.
Lay waxee, voilà. Bon, je ne dirais pas le maître du jeu, mais je dirais que moom mën na nekk moom mooy stimuler les choses quoi. Mën na stimuler les choses parce que nit Yàlla may na ko quoi, loolu moom da ko koy nangul Yàlla.
Show moom daf ko mën.
Waaw, Yàlla may na ko mbooloo, Yàlla nangul na ko benn côté ni que su wootee ñu wuyu si ko, loolu Yàlla may na ko, loolu da nga ko koy nangul. Mais quant à yenn affaires yi, am na actes yoo xam ni que nag c'est discutable.
Vraiment.
Waaw, parce que Yàlla nag du la may lépp quoi, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ quoi, dañuy juum. Parfois tamit di nga yëg sa bopp wala quelque chose comme ça. Mais xam naa ni yëngal dina yëngal quoi, comme moo ne dina yëngal, nañ xool.
Mais dina yëngal aussi, yëngal gi dañ koy teg dans la règle de l'art. Li fi xewoon ci ay jamono, loolu moom kenn soxlaatu ko quand même.
Waa bon, yaakaaruma ni que loolu dina amaat, yaakaar laay waxee ah. Yaakaaruma ni que loolu dina amaat parce que xam nga su may xeexal yow, su ma doon xeexal yow te xawma la, mën nga ma bett. Mais su may xeexal yow te xam la, doo ma bett. C'est-à-dire le président Diomaye Diakhar Faye a construit Pastef, a bâti Pastef de ses propres mains. Li mu waxoon noonu muy jur coow, man loolu laay répété: le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a bâti Pastef de ses propres mains.
Waa ji waxut loolu de.
Man loolu laax.
Waa ji nee na Diomaye amul dara biir Pastef.
Amul dara biir Pastef.
Waaw, dafa dara Pastef.
Non, Diomaye man mu xam nga la laa tey soo ma ñëwee aji nga ni ma Omar daa ñuul, ñëwaat na ma Omar daa xees, lan laa ciy gëm? Man Ousmane Sonko laa toog seetaan jàkkaarlool, mu ni ma. Mu waxat Sénégalais yépp na leen président Diomaye Diakhar Faye moo ma gën. Am na jikko yoo xam ne aw ma ko. Boobu mooy seen sortie prison, seen première sortie bi ñu toogee ñoom ñaar nii côte à côte. Bañ génnee prison. Am na ay jikko yoo xam ne sax man aw ma ko, moo ma gën. Te yi àttan na Sénégal. Mu recevoir aat le mouvement, je pense, des artistes, je pense patriotes, mu waxaat la même chose. Donc tey sama waxee ne amul dara Pastef daf may jaaxal, te ñun ñu xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bépp mouvement bu am Pastef, à part mouvement des handicapés, je pense boobu moo ko fekk prison su ma juumul, bépp mouvement bu am Pastef, commencement ba fin loxo mu ngi ci.